Waxati ko fi tey, ñu yokk sax fonds boobu noonu tey jii par exemple.
Kenn yokku ko.
Est-ce que ci Rationnel, mais on a augmenté fonds Assemblée nationale quand même.
Non, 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 non.
Le budget de l'Assemblée nationale, on l'a augmenté.
Déedéet. Budget boobu la ñu jël, déggoo li ma la wax, jël la ñu leen doon jox 900 000, calculer ko mu nekk 8 milliards xaw ma, moom la ñu jël jëndale ko assemblée moo ko moom. Léegi député bi daf ko naroon yóbbu 8 milliards yooyu. 5 ans yi, député yi naroon nañ ñu coûter 8 milliards, mais 8 milliards yooyu dañ ko jënde ay oto. Oto yi, député yi moomuñu ko, assemblée ko moom. Bu ñu fa jógee, beneen législative bu ñëwee, du ñu jëndaat 8 millions boobu. Yooyu la ñuy utiliser waat. Beneen bu ñëwee, mën nañ ko utiliser ñetti yoon.
J'ai compris ça.
Voilà.
Je veux dire ak yi nga xamante ne ñoom moom lañ fi fekk.
Voilà.
Ñu jàpp ne peut-être loolu noonu ci ay yàq la te war nañ ko dindi.
Dafa bare, moom la ñu wàññi. Dañ ko dindi.
Ak yooyu noonu, est-ce que waroon nañ ko ñoom it di ko continuer pendant ces un an là?
Non, kenn continué wu ko, dañ ko dindi.
Mais loolu moo waraloon waxu waxu Guy Marius Sagna yi quand même.
Mais dañ ko dindi.
Après lañ koy door a dindi.
Non.
Je veux dire, man wax ko, génn naa sax léegi ci cadre oto yi, maa ngi ci ak yi nga xamante ni ñoom moom la ñu fekk Assemblée nationale, te njiitu Assemblée nationale daan ko ŋàññi démb ni sax li nga xamante ni moom moo di fond bi sax dañ ko war a xaaj, mais xaajuñu ko, yokk nañ ko benn de un. Après ak yi ñu fa fekkoon, ñu continuer ñoom it di kii ci ak yooyu quand même.
Non, rationaliser la ñu wax. C'est-à-dire quand tu prends 8 milliards nga jëndale ko institution, la nga wàññi yeneen ak yu ndaw yi ngay wax, ay sukkaru koor ak yooyu, c'est rien du tout. Yooyu ñuy wax, Guy Marius peut-être moom du jox kenn sukkaru koor, ñun dañuy joxe sukkaru koor. Il faut que les choses soient claires. Philosophie yi gars yi dañuy dundee bokkul.
Et c'est supprimé sax. Après, le président l'a supprimé.
Ah.
Supprimé na ko sax.
Ah, mais c'est ça.
Ouais.
Donc au fond da du dara, c'est-à-dire wax ju du wax du dara. Bu doon man sax du ma supprimer dara, c'est-à-dire 300 000 wala 200 000 bu ñu jox benn heure bi boo xam ne bu demee ku mel ne Ismaïla Diallo, nga xam ne bu demee Guinguinéo séddale ko ba mu jeex tàkk, mu noonu social. Loolu du dara, loolu jarul gu ñu di ci wax. Te moom jëloon na 900 000 ya bu njëkk ba.
Ci 14e législature.
Oui, jël na 900 000 bu njëkk bi, parce que premier mois bi dañ leen jox 900 000, mu dem jël 900 000 am. Xam nga moom amul problème oto, moom bokkul ak le député Awa Seck handicapé, ma koy nuyu, doon jàmbaar. Kooku amul oto. Guy Marius fan la jëlee oto sax? Dañu dajale, patriote ñoo dajale jëndal ko oto. Waaw, ku ñu jëndal oto ba pare, yow assemblée ñu ne dañuy jëndal ñooñu oto, nga ni déedéet, c'est même pas raisonnable. Ba pare man question bi ma pose, je le pose. Moom dafa nekk leader bu am chance su dem à cause de Pastef, ñu koy cotiser ay xaalis yu bëri, ay centaines de millions yu ko xam ni bi ñu nekkee ci kaso bi mu ngi ko doon jéem a kii. Waaw, yooyu est-ce que daf ko verser Chérif? Chérif qui est le moom la ñuy verser xaalis bi yëpp. Man bu ma demee, bu ma amee dara loo xam ne dañ ma ko jox pour Pastef, Chérif laa koy verser. Est-ce que moom verser na ko Chérif? C'est une question que je pose.
Ah bon? Ah bon?
Donc nañu may jàmm quoi. Attention, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ok, d'accord. Ci verset boobu noonu, lan ngeen daan versé te versé bu ko Chérif Birame Khoudia? Bëgg naa nga ñëw ci loolu de.
Clairement que Guy Marius Sagna, xaw ma ndax versé na ko wala versé ko, waaye moom de bi ñu ñoom nekkee ci kaso bi, dem na fi ay tournée européenne yu ko xam ne gars yi ngi doon dajale xaalis di ko jox.
Di ko jox moom mu directement.
Moom Guy Marius Sagna, ñëpp a ko gis, tout le monde l'a vu. Est-ce que xaalis boobu daf ko versé Chérif bi mu ñëwee, wala daf ko versé Jamil, wala fan la ko dugal?
Te loolu xaalisu kan la?
Ba pare on nous parle d'orthodoxie. Xaalisu Pastef la. Man tey bu ma ñëwee dem, bugguma citer ay nom parce que nee nañ ma non, mais ma expliquer, su fekkee ni man dem naa ci benn homme d'affaires: "Ah Birame Khoudia, yow de wax dëgg Yàlla maa ngi lay dégg ca Pastef, je suis très content de ton travail. Man yow sax yaa tax dinaa jox Pastef 5 millions wala dinaa jox Pastef 10 millions." Mais loolu man dama ko war a woo Chérif mu ñëw, ma ni: "Chérif, yaay trésorier?" Mu ni waaw. Ma ne ko: "Jëlal." C'est-à-dire sama loxo sax du ko laal. Loolu laay wax. Est-ce que moom def na loolu? J'ai posé la question. On nous parle d'orthodoxie, nañu may jàmm. Sama xarit la nag.
D'accord.
Dama lay wax, est-ce que jël na oto bi ñu ko jëndaloon, nga xam ni moom kat xam na ni Guy Marius Sagna bu dee dox nii lay def, am na doole. Est-ce que jox na ko Awa Seck mi amul doole, moom nga xam ni handicapé la? Bu fekkee orthodoxie la, na jël oto boobu mu jox ko Awa Seck ba pare soog a kaas. Ñu may jàmm.
D'accord. Alors le cas de li nga xamante ni moom moo di moom lañ doon wax démb, nga xamante ni xewoon na foofe, ñu doon voté loi de finances rectificative bi. Voté nañ ko certes, mais am na ay questions yu bëri yoo xamante ni doon nañ ko laaj, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum 10 milliards du dette, 10 milliards dette yi.
Man, au fond.
Waaw.
Am na yoo xam ni, xam nga loolu tax Assemblée nationale, wax dëgg Yàlla, man bëgguma fa dem. C'est-à-dire Assemblée nationale, boo fa demee de, kii day xam lii ba pare, xam ni dëgg la, xam ni mi ngi nii ba pare, muy génn di ci wax mel na dañ koy wax dëgg te waxul dëgg. Loolu la Abdou Mbow def. Bi ko defee, Cheikh Diba ñëw ni ko: "Hey, lii ngay wax nii, yéen a waral lii am. Jeex na, y a pas autre chose." Tey boroom kër boo xam ni da ngay takk jabar, maanaam ànd ak moom, ngeen di dox, ngeen dox at, kër ga kat, yow ak jabar ja, mu fexe ba leb fa 100 millions par exemple. Waaw, 100 millions yooyu, même bu fekkee dafa tas, moom boroom kër ga mooy Sénégal, mooy jabar ji mooy Sénégal. Waaw, bu fekkee dafa tas, 100 millions yooyu boobu nekk ci bopp boroom kër ga, jigéen ba, bu ko keneen takkee tamit, kooku day fay 100 millions yi te moom jëlu ko. Loolu rek la demee, noonu la demee, amul leneen. Wax ji noonu la, pédagogiquement loolu la. Loolu la ko ci ba nee na ko: yéen lii yéen a ko jël. C'est-à-dire bu ñu même buñ ko dee fay, yéen la. C'est-à-dire bu affaire yi diisee ci ñun ba ñun ñuy xoj ñu ba nga xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu bouger, waaye yéen seen ñàkk liggéey moo indi loolu. Kon ñun même bu ñu dee liggéey, liggéey bi du feeñ ci commencement ba, fokk ñu dem ba ci kanam mu soogaa feeñ. Te on est obligé ñu jël ay dettes yu nga xam ne bu fekkoon yéen def ngeen seen liggéey convenablement, kon du ñu def, du ñu am dettes yooyu. Loolu rek la ko wax. Mu doon werante ci diggante wujj ak xaw ma lan, parce que wujj ku jékki noonu la demee. Ñaari wujj ku jékki.
Mais est-ce que tey jii jox nañu les informations qu'il faut ci 10 milliards yi nga xamante ni dañu wax, 10 000 milliards yi nga xamante ni dañu wax ni leb la? Parce que on parle de plus de 4 000 milliards yoo xamante ni leb nañ ko en 2024, en 2025 aussi ñuy wax ni plus de 5 000 milliards. Pour ñu xam exactement, parce que loolu mooy question yi nga xamante ni député yi doon nañ ko posé wu, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, fan la dugg?
Thierno Alassane Sall day voté dara ba pare, xam fa mu dugg ba mu leer, mu koy jéem a laaj pour lëndëmal xelu askan wi.
Fan la dugg? Léegi fan la dugg?
Ñoom ñoo ko voté. Moi, j'ai pas le budget. Je suis pas le ministre du budget pour mën a génn ni la 10 milliards yi fii la dugg, fii la dugg, fii la dugg, lii la dugg, lii dugg na ci. Waaye ku gis Sénégal ak trou yi ni mu baree, xam ni 100 000 milliards sax bu ko indi woon du fàtte trou yi. Loolu koy xanaa ñun xam nañ ko. Xanaa entreprise yi rek, dette yi ngi leen yoreel, ñoom dañ duñ fi bàyyi dette publique bi nga xam ni au fond, nu mu tuddati, dette intérieure bi rek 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 rek, xoolal nu mu toll, li ñu fi bàyyi ci dette intérieure, entreprise publique yi li ñu leen yoreel te ba léegi mënuñu leen fay carrément. Ah, loolu nag bu amee, looloo tax Cheikh Diba ni ko: hey, li ngay wax, xam nga ni yéen ñooñu seen ñàkk jom ak seen ñàkk fayda ak lekk xaalis bi ak di leb dette bu nga xam ni ay 7000 milliards la, bu nga xam ni kenn xamul fu mu dugg, kenn jaarale ko Assemblée nationale. Loolu mooy càcc. C'est clair, net et précis. Kii nag la ñuy wootee wala la ñu wax ni dañ koy jël, kooku dañ koy def loi des finances rectificative ba mu leer naññ, ñu dem autoriser leen pour ñu dem jël, ñu jël ñi leen autoriser nag. Bu ñu ñëwee, parce que opposition lañ nekk, ñuy wax naan fan ngeen ko dugal ak dugal. Loolu dañ am ay chiffres. Boo duggee ci site gouvernement bi, di nga xool exactement fan la ñu dugal lan. Waaye li ma la ci mën a assurer mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko du ñu bàyyi kenn du détourner 15.
Alors tamit ci débat d'orientation budgétaire bi, gis nañ ni aussi.